Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nu xamal ne Macron bind na ko leetar bu mu ci nangoo ne li xewoon 1944 fii 1er décembre ci camp Thiaroye, Français yi defoon ko sunu maam yi, tiim leen, fetal leen ba ñu jeex, boom la gu ñu amal ci tayeef. Moom président de la République, ba mu doon wax ak journaliste France ba, waaja di ko laaj naan ko ndax dangaa d'accord armée française génn Sénégal, dafa ni ko: ndax yow xalaat nga ci sam xel armée Sénégal nekk biir France di yaataa yumbe, di def nu mu leen neexee? Ndax dangaa bëgg ñu dem? Mu ne loolu wax ko yegg seegut. Li am ba des mooy président de la République ci journée ba ñu jagleloon wàllu daara yi, wax na ak ñoom ne leen fi mu nekk ni nag faaw nu def toog waxtaan, ndax am na yu ci bari yuy xew ci daara yi, laaj na toog waxtaan ngir ñu gën koo ñoŋal, ndax am na yu gàkkal deru daara te loolu warut. Moom président de la République joxar pi na député yi ne leen liggéey jot na nag. Altine bii képp kuy di député da nga xëy liggéey. Kan moo nar a nekk président Assemblée nationale? Ñëpp ngi déglu Ousmane Sonko, ndax day des premier ministre wala day dem nekk président Assemblée nationale. Lu ci mënti xam daan ko xam, lu ci mënti xew daan ko xam. Moustapha Diakhaté 2 weeri kaso lañ ko tëj. Maître El Hadj Diouf daal ne li mu wax ba tax ñu tëj ko dub saaga, mooy dafa ni képp ku woteel Pastef da ngaa alku. Waa nee na loolu du saaga, jarut ñu ko ciy tëj, waaye procureur bi daa bañ Moustapha Diakhaté. Samuel Sarr dañ ko daan moom it mandat dépôt. Ay avocat daal ne mbiri politique moo laxasu ci mbir yi. Waaw, tey la ñuy génne liste média yi nga xam ne état bi reconnaître na leen. Walay ndeysaan, Sénégal suñu classement ci mondial bi fi mu nekk nii 17e position la, lu baax la. Benn commerçant moo jël lu tolloog 583 millions def ko ci ay saafara, mujj daanu te dafa bëggoon a jug ay débat déeb affaire yooyu. Oui, lu baaxut. Juma mubarak à tout le monde, ñeen doog jàmm.